الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المصطفى الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi dellu sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam ridwanullahi taala alayhim ajmain. Donc ñu fas yéene continuer sunu waxtaan bi nga xamee ne ñi ngi si woon si àjjuma bi passé, di fàttali suñu bopp, di leen doon fàttali waajur lan mooy taxawaayam ci njabootam. Te Yàlla subhanahu wa taala dénk ko njaboot gi ba pare teg si moom ay àq, àq yoo xam ne mooy sàmm ko ba teg ko siw yoon mu bañ a sànq. Ndax doomu aadama dafa am loo xamee ne du ko judduwaale, dañ ko siy def si moom, te loola mooy yar, mooy éducation. Day juddu xamul dara, xàmmeewul dara, ràññeewul dara, amul benn xam-xam. Waaye bis bu mënee wax, xel bi commencé màgg, ñu koy xamal dara, di ko jàngal dara, ba mujj doon ku am xam-xam, koo xamee ne la muy wax sax xam-xamam, danga naan déedéet kay, xanaa kii ba mu juddoo ba léegi lii muy wax nii xaju jàngo fi xaju ko, maanaam atam yu ndaw yi munu fee jàngee xam-xam bu toll nii. Fekk ko aha kay, dafa am loo xamee ne Yàlla da koo defoon si moom, nelawal ko, ne la nag léegi yow jàngal ko, man Yàlla ma jox ko lu ma neex, ndax wa ma utiitum min ilmin illa qalila. Yow jàngal, won ko yoon wi, Yàlla mooy jël li ko neex si xam-xam mu jox ko. Ku mu man di doon, jamono ja muy jàng xam-xam ba muy jàng, wala mu jóg ne damay jóg di spécialisé si benn mbir, si benn xam-xam, effort lay def, mais Yàlla mooy ki koy jox. Loolu tax ngeen gis ñoo xam ne ñoo bokk benn classe, bokk ay professeur, bokk heure yi leen di jàngal, waaye buñ ñibbee rek, bis buñ dellusiwaatee si classe bi, mu mel ni bokkuñu woon ku leen doon jàngal. Kii nu mu koy mënee bokkut ak kee na mu koy mënee, kii ni muy comprendre bokkut ak kii na muy comprendre. Mais man na gën a yéeme sax, da gis koo xamee ne dem na këram, sonn si njàng mi, topp si liir bi, farlu, góorgóorlu, du génn. Am koo xamee ne keroog ba professeur ba expliqué rek, wala ba sëñ daara ba waxee rek, moom booba la comprendre, ndax booba la ko Yàlla jox la mu koy jox. Waaye nag foog ñu teg ko si yoon. Kon démb bu ñu waxtaanee, bu ma ne démb nag mooy àjjuma bi passé, suñu waxtaanee waajur ba mu xam lan moo ko war si doomam, ba xam waajur lan moo ko war si njabootam, ndax bu ma ne njaboot day gën a yaatu doom kese, ndax bokkoon na si li ma la waxoon ne ba si professeur bi war na yëg ne képp ku nekk classe am wala képp ku nekk si école bi rek doomam la. Ni muy yéenee doomam la war a yéenee ñooña, ni muy jàngalee doomam la war a jàngalee noona, ni muy bëggee doomam bi mu jur réussir, noonu lay war a bëggee ñeneen ñi réussir. Ba taxoon ñu wax sa la ñuy wax. Tey rek dañuy bëgg a ñëw si doom yi, te mooy xale ban àq la am si waajuram, naka la war a fonkee ay waajuram. Te loolu tamit Yàllaa ko teg si moom, comme ni ñu waxee woon démb ci àjjuma yi passé ne Yàlla moo farataal si waajur pour na yar njaboot gi, na leen jàngal, na leen faj, na leen dundal, na leen toppatoo, ndax Yàlla moo noon: "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Yonent bi wax si hadis ne: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Te mooy kenn, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, kenn ku si nekk la la Yàlla dénkoon ne la sàmm ko, dina la laaj ëllëg, taxawal la si kanami pénc mi, ne la la ma la joxoon noo ko sàmmee? Est-ce que daa ruur? Mooy da koo bàyyi mu dem si mbooy yi bay dugg si tool yi jàmbur, wala da koo sàmmoon teg ko si yoon wi ba mu tey ba dof, ba lekk ba naan ba suur, te tooñul kenn, yàqalul kenn? Noonu it nag la ñuy fas yéenee waxtaanee tey si gone gi. Moom itam mu xam ne am na àq yoo xam ne Yàlla da koo teg si moom pour que mu delloo waat ko ay waajuram. Moo tax si xutba bi ñuy wax naan: "Alhamdulillahi alladi hadana waxtaarana wajtabana."
Wa min xalqihi istafaana tafaddulan minhu wa imtinaana. Mooy ne ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy gindiwaate, mooy orienté, te moom moo ñu gindi ba ñu nangul yonente bi, nangul Alquran, nekk jullit. Waaye ñu santaat ko moom Yàlla mi nga xamee ne moo ñu tànn. Tànn mooy lan? Jël ñu boole ñu si xeet ki gën si mbindeef yi mu yonente bi, ba tax ñun ñu mujj gën si xeet yi. Ndax ñun suñu yonente moo gën si xeet yi si lu Yàlla bind, kon xeetu Muhammad moo gën si yeneen xeet yi. Te loolu suñu Borom da koo wax si Alquran: wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas. Am na fekk mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon xayriya boobu muy ngëneel boobu si Yàlla la, coobare boppam la mu defal ñu ko, kon war nañ koo sant si loolu. Waaye moo ñu tànn. Tànn mooy lan? Mooy li Yàlla bind dafa bëri. Wa faddalakum ala kathirin mimman xalaq. Yàlla mu ne maa leen jël gën a leen si lu bëri. Yàlla daa bind ay milliards espèces, ay milliards et milliards, waaye génne si nit mu gën, waaye si biir nit ñi mu génne si xeetu Muhammad ñu gën si. Kon yow booba boo nekkee jullit rek bokk nga si xeetu Muhammad, kon ci ñu Yàlla gën a tànn nga bokk, war ngaa sant Yàlla subhanahu wa taala si tànneef boobu. Waaye Yàlla wàccee ñu nag Alquran. Alquran bi nga xamee ne ajjuma bii passé waxoon naa ne bépp waajur ak boo man di doon nga yar sa njaboot ba mu jeex, ba mu màgg, jàngaloo ko Alquran, tooñ nga sa bopp, tooñ nga ko. Tooñ nga sa bopp mooy boo fi faatoo doo am ku la ñaanal. Tooñ nga ko mooy li nekk si yiw si Alquran xañ nga ko. Te adduna ba mu jeex Alquran moo fi yiw bu kenn du dab. Lu waay mën a am, amal adduna bi yëpp, nekkal multimilliardaire, amal lépp, nañ la fal, doonal président, yilifal ñëpp, soo mënul Alquran amoo dara. Ki man Alquran man koo toog di ko liir, li mu am ëllëg da nga xam ne du sa morom. Rawatina nag mu mën koo jàng, rawatina mu mën koo jàngale, rawatina mu di ko déglu, rawatina mu di ko jéem a nemmeeku bay xam lan la wax. Te loolu yëpp ay maratib la, bi maanaam ay degré la yu tolloowul, waaye bu mu si mënti tool te ba si gën a tuuti mooy boo ko ubbee nga mën koo liiral sa bopp, ba boo siy jaamu Yàlla nga mën si am yiw. Ndax jullit bi war na mën a ubbi Alquran, xam baat yi ni ñu koy liiree, muy liir di dem, même bu ko mokkul mu mën koy jàng. Kon Yàlla moo wàccee Alquran boobu, anzala quranan. Parce que Alquran bi nag du lu ñuy raayoo rek de, ay tabarrukan di barkeelu, déedéet. Hudan linnaasi. Alquran dafa ñëw pour gindi nit ñi ne leen Yàlla nee na bu ngeen bëggee dem si moom yoon waa ngi nii. Yàlla nee na lii ak lii def leen ko, da koo waral seen kaw. Yàlla nee na lii ak lii bàyyi leen ko, da leen koo araamal. Ba yow léegi doo def dara si tàndale, wala ngay def dara si lambatu, wala ngay def dara si foog naa, wala sax ngay def dara si toppandoo. Ndax am na ñoo xamee ne ñu ngi nekk si dara, waaye ki xam du leen toppandoo mukk, parce que day xam ne la ñu nekk du dara. Waaye bis bu xamuloon Alxuraan ak riirandoo ak maas mën na koo yóbbee mu toppandoo te fekk ñàkk xam a ko war. Kon Alxuraan hudan linnaasi, dafay gindi nit ñi, waaye bayaanan ak a leeral. Amul kenn wala lenn lu gën a leer waxu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax bis boo jógee si dara ne si cuut bu nga dem, ñu ne la Yàlla nee na, ba waxal la aaya, bul dégloo ci keneen, ndax keneen mënut a indi lu gën a leer waxu Yàlla. Keneen mënu laa wax lu gën a jub wax Yàlla. Na doon philosophie, na doon ay expression, na doon ku am xam-xam, comme man di doon, bu naree la mu indi bu wuuteeg waxu Yàlla, bàyyi fa moom la mu wax te nga topp waxu Yàlla, ndax hudan wa bayaanan wa tibyaanan, da lay gindi, mais dafa leeral moom Alquran te bàyyiwu dara. Waaye wa hikmatan baaliga, dafa nekk it loo xamee ne dafa ànd ak xereñe, sagesse bu la ànd ak, parce que xoolal Alquran moom dong moo fi livre bu am 1000 at yu tegal 400 ak nangam, ñu ne la ba léegi soppi wuñ si benn araf, kenn wàññiwul benn lettre, kenn yokku si benn lettre. Beneen téere boo fi gis, caxat caxatee nañ ko, soppi soppee nañ ko, changé nañ ko ba mu am ay méthodes yu bëree bëri bëri, waaye Alquran moom kenn mënu ko. Loolu doy na ak misaal nga xam dayoo Alquran ni mu toll. Alquran boobu rek, si biir Alquran jooju la Yàlla ne: wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Alquran ne Sa borom, wa qada rabbuka, sa borom si boppam moo àtte, dogal ne alla taabudu, bu leen masa jaamu, illa iyaahu, ku dul moom. Yàlla mu ne si biir Alquran: man Yàlla maa dogal ne bu kenn jaamu kenn wala lenn lu dul man. Waaye boo paree rek, wa bil walidayni ihsana, man Yàlla maa ne yéen gone yi, acca rafetal leen jëm si seeni waajur. Kon rek te xale bi war naa yëg ne ndigalu Yàlla jib na, te mooy lan? Rafetal, ihsaan, rafetal jëm si sa waajur. Gis nga Alxuraan nu mu fasaaxee, nu mu rafetee, nu mu neexee. Xam nga baatu rafetalal, man nga see déggee lu ne. Ba bàyyi digal la, nga ne ko waaw papa, donte yow neexu la, rafetal nga. Bàyyi yónni la, nga jóg dem defee ko ni mu ko bëggee, rafetal nga. Nga ñëw ne ko papa loo bëgg, indil ko dara. Bi maanaam loo def ba bàyyi di kontaan te mu neex Yàlla rek, rafetal nga. Te mënoo koo ndar kepp, mënoo koo jeexal, mënoo fexe ba ne bàyyi defal naa la lépp parce que fi mu jaar ak yow la tax. Mënoo fexe ba ne yaay defal naa la yëpp parce que fi yaay jaar ak yow la. Te yow sa àdduna ba mu jeex, li la yaay defal mënoo koo fay, li la bàyyi defal mënoo koo fay. Kon nag jóg di rafetal si sa waajur, Yàlla mu ne maa ko dogal, man Yàlla farataal ko si sa yow gone gi nga xamee ne fekk nga fi say waajur. Kon ñu sant Yàlla rek, moom mi nga xamee ne si moom la yiw yi, la yu baax yi di àggee. Waaye Yàlla yemu fa de. Qaala taala: wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Gis nga bu ne la woon rafetalal sa waajur noppi, léeg-léeg yow da nga rafetal, waaye bu la neexee nga ko paa daal man li ma def yow nangam. Waaye mu ne fala taqul lahuma uffin, bul masa jàkkaarloog say ñaari waajur naan ko mais merde waay paa wala mère soo tëdd, mère bi dafa solle, kenn mënu fee nekk, ñoom dañuy dund seen dund ba pare, seen temps passé na. Ban passé? Yow ñu defaral la sa temps, nga ne seen temps passé na, te yow yaay seen temps. Yow yaa taxoon ñu arrêté lépp lu jëm si ñoom, di la jox ngay lekk. Bu nekkee benn ñu jox la ko, di la jox ngay sol, ñoom ñu sol lu rab ngir yow ngay sol lu baax, ñoom ñuy xiif ngir yow ngay lekk, ñoom ñuy liggéey ji di tee di yeewu 4 heures de matin, di ñibbi si 22 heures. Buñ tuddee tuuti xalaat ne dépense amul, ñu ne bëri jóg ñàkk a nelaw, soo feebaree dootu nelaw, nga xëy màgg ne paa bi wala nga ne mère bi. Kon xamoo lan la paa bi nekk si yow wala lan la nekk si mère bi nekk si yow. Moo tax Yàlla ne kon fala taqul lahuma uffin. Uff, gis nga moo bi Alxuraan indi, bépp moo boo xamee dafa vexé rek, bi si gën a tuuti mooy short. Bi gën a garaaw nag, booy yi léegi paa bi sax bu tàngee bay kii, pas allemand lañ koy ooyee, kër pas allemand. Te paa bi kat day bañ rek, bëggul ko yëpp, bëggul koy caaxaan, këram kenn du fa foofu, ñu ne pas allemand. Au lieu que ñu xam ne paa bi da leen di defaral, paa bi dafa bëgg si ñoom ëllëg, ndax li mu fekkee mu jaar si ñoom, ñoom xamuñ ko, waaye defuñ ko. Te gone war na yëg ne du dundu, ab période la, bi maanaam jeunesse nekkul lu nit di nekk fu mu toll, temps la boo xamee ne da nga koy romb. Te gis nga li ngay fekk ci ëllëg, bi maanaam sa ëllëg si sa jeunesse nga ko mën a liggéeyee. Kon bu ñu la encadré wul ba defar la ëllëg, da nga màgg, sa jeunesse jeex, mais boo paree doo fa fekk dara parce que préparé woo ko woon. Kon boo amee mag waajur bu leen toog di la ko préparé, kon war ngaa yëg ne mënatoo ko fay. Kon Yàlla mu ne yow gone gi, yow mi fekk sa ñaari waajur, bul mas a wax ak ñoom ba jib yëkkati kàddu gu ñaaw joxe ko. Surtout nag, surtout parce que xale bu ndaw bi sax, comme baay day def, mën naa bañ di jàkkaarloo baay, comme yaayee koy jox, mën naa bañ di jàkkaarloo yaay. Waaye bis bu nekkee 25 ans jàpp 30 ans, am doole, ñu embauché ko, mu commencé di fayeeku, jënd oto, tabax kër, c'est fini. Bi gën a dangereux bi ñuy def mooy takk jabar, au lieu que nga indil ko sa waajur, nga dem louer ko appartement. Non, man mënuma sëy si biir parents yi, je veux consommer mon mariage, man dong ngay kiyal. Te loolu moo xew. Gis nga ni koo sa wax mooy la je veux consommer mon mariage, xam mon mariage la wax ma mariage, waaye daal bëggatuñ ay nekk si biir goro yi. Koo wax mu ne la non, non, man doo may utalee kër daal, wala nga luyal ma appartement, ma dem sëy. Te li gën a masal bat si xale yi, dañ leen di topp si loola. Parce que dañ ñëw ne la non, parce que kër gi famille la, bu ñëwee fii du dund. Ah, yaay yow defar la, yow Bànqaas yi day tàllalu. Kon demal sa kër, waaye nag sa kër bànqaas la, mais xamal ne dàtt garab gi mooy kër gu mag. Waaye déedéet, ñoom xale yi, ñoom jeunes yi, ñoom ñi nga xam ne yëg nañ ne léegi soxlaatuñ bàyyi defal leen, te bàyyi leen fayaloon école bi avant ñuy man, soxlaatuñ bàyyi dundal leen parce que ñoom am nañ dépense, mais daa bàyyi daa joxe dépense. Soxlaatuñ courant ku ko fay parce que am nañ salaire, te pourtant bàyyi moo daa fay salaire, di fay ndox ba di fay, moo daa fay courant, di fay ndox. Yooyu yëpp romb nañ ko, mun nal nañ seen bopp si liñ yaakaar ba tax ñu dem ne dañuy beddeeku. Bu boobaa li la Yàlla sant si sa waajur defoo, parce que yaa ngi commencé di beddeeku, yaa ngi commencé di wor, yaa ngi commencé di naqaral sa waajur, te Yàlla daf ne woon na nga teral say waajur, bu leen leen naqaral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljannatu taxta aqdaami ummahat. Yonent bi ne aljanna daal, bu ngeen bëggee xam fan la fare, ñu ne ah, mu ne yaay moo jël aljanna teg si tànkam. Loolu mooy lan? Yaay, Yonent bi nee na aljanna mu si suuf tànku yaay yi. Kon yow boo bëggee aljanna, sukkal, raamal, dëppal sa kanam si suuf ba yaay mën laa dëgg nga mën a dem aljanna. Mais boo taxawee di ko jaay affaire, doo dem aljanna de. Loolu lay firi bi maanaam da ngay mokk. Waxfid lahuma janaaha dulli min arrahma. Yàlla mu ne wàcceel sa garaat, donte yow boo demee yow la ñuy tooñal wuy seef, yow boo ñëwee si sa waajur waxal waaw papa la bëgg. Waaye bul yaakaar ne fële rek wuy seef ba rek da ngaa war a ñëw yaay ne wuy seef wala bàyyi. Déedéet, mënoo nekk président ba nekk président sa waajur, mënoo nekk chef ak boo mën di doon, mënoo am garaat boo mën di doon, mënoo am liggéey boo mën di doon, mënoo am xam-xam bu mën di doon ba tax nga supérieur sa waajur yi la jur. Parce que la ngay def loola ñoo ko def si yow, ñoo la jàngal, ñoo la yar ba Yàlla dénk la loola. Tourné ne la loo teggil, summil, wax fit janaaxaka mooy wàcceel sa mbagg, wàcceel, toroxlul mina dulli. Bu dee ne yow da nga ne ñaa yow diw mag yi ak a diis ndax ay garaat, boo jàkkaarleeg sa waajur bul yëg garaat, wàcceel si suuf. Boo ko defut, Yàlla lay nattu yow, yow mi ko def, dénk la soxna soo xamee ne moo lay fecciloo si biir, wàccee la sa garaat te doo si mën dara. Kon nag teel la wàcc sa garaat si sa kanam yi waajur, ñu yëg ne yow li la Yàlla fal wonoo leen ko. Boo demee nag, boo génnee nag, bu boobaa nga yilif ku la neex, parce que loolu Yàlla moo la ko may. Boo demee fu ñuy waxee wuy chef, ku waxul chef sanctionnaire yaa xam, waaye say waajur xamal na ñoo la jur. Kon te nag kon yéen jaamu Yàlla yi, ibadallah, barru abaakum, seeni waajur yi teral leen, seeni waajur yi rafetal leen jëm si seeni kaw. Loolu kat après da nga am tur, da nga am fay bi la. Heure boo màggee ba ami doom, ñoom itam ñu rafetal la jëme sa kaw. Kama tadiinu tudaanu, li nga leble rek lañ lay fay. Da ngaa bëgg boo màggee ba retraite, amatoo salaire, di xaar pension, te yow du ñëw, par 3 mois lay ñëw, lañ la jox, liñ lay jox matul sax nga lekk 5 fan, nga bëgg ku la teral. Commencé léegi di teral say waajur si li nga am. Bul xaar ba am. Yow da ngay liggéey maçon, menuisier, mécanicien, tailleur, 1000 francs ngay am. Boo wàccee jëlal 1000 francs yi jox bàyyi, mu xam ne kii di raam di ma jéem a boot nii, bu màggee dina ma boot. Bul xaar ne ko damay xaar ba am million pour mun ta joxe 1000 francs. Ba ngay toll si 1000 francs, boo amee 1000 doo joxe 1000, boo amee million doo joxe million. Joxe dañ koy tàmm si ba nga nekkee gone, ba nga liggéeyee ñu wàcc, sa patron jox la 500 francs wala mu jox la 1000 francs, nga passé 200 ya. Boo ñëwee jëlal say 500 ba jox yaay, jël 300 ya lekk. Yaay xam ne ah, kii de comme mi ngi def lii de, gëm naa ne bu amee dana baax. Waaye boo naa damay xaar ba man, ah non, boo mënee doo joxe. Kon te nag dénkaane bi may wax gala yi pour ñu jëmee seeni waajur, Yàlla mu ne ba si yonent yi lu laa leen waxoon, ba si yonent yi. Xoolal li Yaxya waxoon. Yàlla daf ne ko: yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwatin wa aataynaahu al-hukma sabiyya wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaaran asiya. Yàlla mu ne Yaxya mi nga xamee ne Zakariya moo ko jur, dama ne ko ate jëlal téere bi, bi maanaa yow yonent nga, jëlal nga dem. Te ba ma koy wax moom Yaxya booba xale la, waaye mu am ku doon.
Ku am ñeneen ñewent, waaye dama ne ko na nga doon ku ragal Yàlla, waaye na nga rafetal jëme si say ñaari wayjur. Xoolal, na nga rafetal jëmee si say kaw ñaari wayjur. Te ko pourtant ab yonent la. Xoolal yonent Yàlla Isa li mu waxoon: inni abdullahi aataani alkitaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bissalati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Isa ba muy wax ak gaa yi daf na leen: man Yàlla moo ma def ab yonent, def ma ma nekk ab jaamam, waaye mu jox ma téere bi, mu jox boole ma si ñi mu yónni, waaye def na ma man Isa ma doon ku barkeel, ku am barke, waaye dénk na ma moom Yàlla ne naay julli fu ma toll, naay joxe asaka, waaye naa rafetal jëmase si sama yaay, wa barran bi walidati, parce que moom amul baay moo tax. Waaye gis nga, Yàlla nee na ko acca rafetalal ak loo nekk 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 yonent, boo jàkkaarloog sa yaay bu ko woon sax nubuwa. Waaw, comme yonent yi nag la Yàlla digal ne nañu wàccee seen garaat, garaatu nubuwa, jëmee rafetal jëm seen baay. Kon kan si ñun moo war a am garaat ba mu yaakaar ne baayam dootu ko yëg wala dootu mën a yëg yaayam? Amul. Waaye xoolal tamit Ibrahim alayhi salaam, ba baayam wax ak moom, te baayam gëmul de. Ibrahim baayam sax gëm ko woon, waaye daf ne ko woon: sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya. Man baay dinaa wéet dem ñaan Yàlla pour mu jéggal la, ndax xam naa ne man Yàlla ku ma faale la, xaritam laa. Doon rafetal. Xoolal yonent Yàlla Nuux si boppam, dafa waxoon ne rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti. Yàlla, Yàlla nga ma yërëm, waaye Yàlla, Yàlla nga yërëm samay ñaari waajur. Te loolu kat la Yàlla wax ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kon yow xale bi am waajur, bul yaakaar ne li nga doon xale tax ñu sant la lii, waaye waajur la maqaamaam toll foofu. Ginnaaw Yàlla rek waajur la. Amul ku am maqaama nag laa la wax ci kaw suuf ginnaaw Yàlla boo ko jaamoo, deuxième ba mooy say waajur. Keneen koo remplacer say waajur def nga erreur, parce que bu yawmal xiyaamee danañ la ko laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na guerre, benn waay ñëw ci xale yi ne ko: yonent bi, damaa bëgg a ànd ak yow guerre yi ji. Mu ne ko: am ngay waajur? Mu ne ko: am. Mu ne ko: yow sa guerre sa waajur la bi maanaam demal nga toppatoo say waajur, ñu fay la la ñuy fay ñi demoon jihaad fi sabilillah. Te xam ngeen jihaad fi sabilillah fu mu toll, xeex ngir Yàlla. Booba kuñ fa rey duñ la sang, duñ la sang, duñ la soppi. Noonu ñu lay reyee, noonu lañ lay suulee, ngir bu yawmal qiyaamee nga génne waale, dekki waale ak deret jooju, ñu naan ñii ñoo taxoon seen deret lañ joxe woon ngir diine lislaam taxaw. Waaye keroog ba waa ji bëggee dem ba te bàyyi ay waajuram, yonent bi ne ko: déedéet, demal si say waajur nga rafetal leen, nga toppatoo leen. Buñ demee ñii dem guerre ji, ñoom luñ am si yiw, yow nga am yiw bu toll noonu. Kon xale yi, waajur yi buñ si toogoon di ko wax ba mu jeex, du jeex, parce que Yàlla moo leen teg fi mu leen teg. Kon yow tam gëmal ne Yàlla moo teg fi mu leen teg. Comme nag tudd nañ Yàlla, dama ko waxee woon si tàmbale bi, comme nee naa la alxuraan la, Yàlla moo wax, yëgal ne loo si deful bàkkaar la, loo si deful bàkkaar la, te bu yawmal xiyaamee Yàlla dana la ko atte. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na pertement passé wul, raxima anfu, raxima anfuhu, raxima anfuhu. Ah, kii daal perte na, kii daal moo toskare. Ñu ne ko: kan yow Yonent bi? Mu ne: man adraka walidayhi inda alkibari aw ahadihima thumma lam yadxulil janna. Ki Yàlla dimbale ba mu fekkee yaayam ak baayam màggat si kanamam, wala kenn si ñoom ñaar, mu sàggan ba moom bokk ci ñuy dem aljanna. Te mooy lan? Toppatoowu leen. Waaye Yonent bi waxam nee na de, nee na bokk na ci bàkkaar yu mag yi, wa min al kabairi shatmu rajuli walidayhi. Nee na bàkkaar yi gën a rëy si bàkkaar yi bokk na saaga sa waajur, saaga sa waajur, sa yaay wala sa papa. Keroog saxaaba yi dañoo tiit, xaal ñu ne ko: ya rasulallah, wa hal yastimu rajulu walidayhi? Saxaaba yi dañoo tiit ne ko: waa Yonent bi, doom ñeme naa jàkkaarloo ñaari waajuram di ko saaga? Yonent bi ne ko, Yonent bi ne leen: naam, waaw, doom dana jàkkaarloo ñaari waajuram di leen saaga. Ne ko: nu mu mën a demee? Mu ne: yasubbu aba rajulin, day jàkkaarloo benn moroomam saaga ko baay, kooka fayeeku. Yonent bi nee na ba kooka fayeekoo, moom na yëg ne moom moo saaga baayam. Wala mu jàkkaarloo moroomam wala keneen saaga ko ndey, kooka fayeeku. Bu waa ji fayeekoo, na yëg ne moom ci boppam moo saaga ndeyam. Kon ndekete yëkkati saaga jëme si kenn mooy yow yaa yëkkati saaga jëme sa waajur. Nañ xool nag fuñ ci toll. Boo demee garage yi, nga dem yenn milieu yi, da ngay yaakaar ne saaga ndey wax ju rafet la. Dañ koy foyee di kaf di ree.
Waaye est-ce que ku ñuy def noonu, kon ku ne si ñoom, ku ne si man bu ma jàkkaarloo sama yaay du ma ko saaga, bu ko gëm, ndax tàmmu na saaga. Te nag awwid lisaanaka qawlal xayri taxda bihi inna lisaana li maa awwadta mu'taadu. Gis nga li nga bindal sa làmmiñ bi, bis boo meree wala nga jokkaarloo sa waajur yi te daa saagante, da ngay saagante doo ko tey. Te bëri te nag bii yonent bi wax bi ko gën a garaaw moo am. Ñun gis nañ ñoo xam ne dañoo ñëw seen baay wax ak ñoom, paa bi wax ñu saaga ko si boppam, wala mère wax ñu saaga ko si boppam. Am na ko moom dana wax naa sax bala maa mën a xuloo sama baay damay dem naan benn tat ñëw jàkkaarloo di wax ak moom lu nekk. Kon loolu mbontee ngoo. Kon xale yi, te bu ne xale yi mooy képp ku fekkee sa waajur muy dund rek xale nga si kanamam. Nañ ñu rafetal jëme si waajur yi, ndax ndénkaane Yàlla la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.